Sunu sang bu baax bi di Cheikh Abo, moom day sama soppe, di ko xam ne dañ koy topp muy wax lu leer, wax dëgg Yàlla, di nit ku baax it nag, nu wëllërante bu yàgg-yàgg, Yàlla dogalaat ñu bokk daje Màkka, mook Cheikh Abdoul Ahad Diouf mais nga xam ne ku ko xam xam ne nii la daan toogee di ko jàngal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Mouhamadul Mourtada, di doom Cheikh Ahmadou Bamba. Kon jataay bi, wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool ci ñëw ànd ak yéen jataay bi, rawatina sëñ Lamine mii nga xam ne moom damay wax ne moom day jàngale ak taalibe. Moom boo ko xoolee rek da nga gën a xeememaat yoon wi, gën a xeememaat yëf yi. Kon daal nu ngi sant Yàlla bu baax nag, di dellu rek di dellu si ci li sëñ Abo wax, muy jaale, ndax xam ngeen ne fan yi Sëriñ Fallou Ndiaye, moom Baye Sëriñ Ndiaye Guédé, doonoon keno ci yoon wi, daf fee bàyyi ko. Ñuy ñaan suñ Borom jéggal ko te yërëm ko te wanale ko Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Xaasim Mbakke, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil, moom it tey ji lañ ko doon denc ci maanaam diggante bu gàtt ci ngoon. Kon ñu ngi koy jàlle jullit ñëpp, rawatina murid yi. Cheikh Mouhamadul Amin, ñaan dafa am solo lool ci diine. Am na benn naaru gànnaar boo laajoon sëriñ bi ne ko ndax jamono ji ñu toll dina yell nu jël ngànnaay jàmmaarloo ak nooni lislaam yi? Sëriñ bi ne ko loolu de waxtu wu nekk war na, waaye li gën a war ci jamono jii moom mooy ñaan, ndax ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan nag liñ ci gën a taamu mooy nga def tawasul ci loo xam ne dafa am priorité ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Te loolu sëriñ bi kenn la ci. Sëriñ bi dafa wax ne mbooleem ñi bind lu jëm ci Yàlla ak yonent bi, boo gisee sama bind féete ci kaw gën cee màgg, du damu nag, waaye nee na saa bu doomu aadama bindee wala mu wax lu jëm ci Yàlla wala bu yonentam, Yàlla da koy gaaral ñeenti jaaruwaay yii, muy nashadu, muy nafsu ak saytaane ak hawa ak dunya. Ne leen kenn ku ci nekk na ma càmbaral jëf jooju, loo ci am nga jël ko. Nee na bu bakkan jëlee wàllam, saytaane jël wàllam, bànneex jël wàllam, adduna jël wàllam, nee du tee dana des, waaye lay des Yàlla du ko soxla, ndax Yàlla du soxla aw des. Nee ñu daal di delloo jëf ja ca ña ko jëf. Nee ba mu des nag man sama yëf. Man sama yëf, saa bu ñëwee ci sunu Borom subhaanahu wa taala, bu Yàlla càmbaree sant ñeenti gàllankoor yooyu, noonam yooyu nga xam ne ñooy nooni jëf, buñ ko càmbaree, nee na bakkan du ci am cër, saytaan yi du ci am cër, nee na bànneex du ci am kër wàll, waaye adduna it du ci am wàll. Nee na Yàlla ne kon jëf jii moom nangul naa ko, nangul naa ko ki ko jëf. Boo xoolee sëriñ bi, xasida yi da koo xaaj ay xaaj: njëkk géej gi, géej gi ak gànnaar ak Ceyeen ak Jolof. Dafa wax ne li ya'lama kulla man taalaqa biya annani tawajjahtu ila Allahi taala bi tawalifi li takunu fiha manafiha almuslimina walmuslimat fi dunya wal axira. Mu ne nag wa annama katabtuhu fi xaybiyati albahriya xidmatun li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa barak. Sëñ Abo wax na ko léegi, ne na wa zikrun wa shukrun wa jihaadun la xayru. Mu ne lim bind ci géej gi moom weesuwut ñett yooyu: zikr la ak sukru ak jihaad. Boo xoolee xasiday géej gi sax, boo gisee mu wax ne génnut yooyu, dafa wax sax ne manaxtu naqluhu wa satartuhu, maanaam tere nañ sax ku ko tuxal, nañ ko suturaal. Loolu lim ci jublu rek mooy day xasida yu bari doole yoo xam ne bi mu koy bind moom dong ak noonu Yàlla yi ca géej ga, daaj yi ngeen koy daaj yéen, moom da daan def bu demee ba jant so ba mu lëndëm, te foofu dafa bëri garab te lëndëm te wéet, day jël kaala gi ndeysaan takk ko ci ndigg li di ko yëkkati nii ngeen koy yëkkatee yéen. Suñ Borom xamal ko ne ko boo bàyyiwul yëkkati gi nga koy yëkkati, ñoom ñëpp danañu dee ba jeex ci mbas. Kon bàyyil yëkkati gi nga koy yëkkati. Waaye nee na loola la ma ci Yàlla faye mooy bi ma ñibbisee, daaj yu wuute yooyee ma daan daajal sama bopp ci géej gi, damay toog ba yàgg rek ma dégg benn taalibe bu jolli daaj daaj bu mel noona, te man duma xam fu mu ko jëlee. Su ko defee su ma ko laajee rek ne ko lii foo ko déggee, mu ne ma lii de ci yow laa ko déggee. Ne ma ne ko may de ci malaaka yi laa ko dégg ñu di ko jàngi noonu, ci malaaka yi laa ko dégg ñu di ko jàngi noonu. Daal di wax nag ne La nga xam ne bindoon naa ko mu jiitu, boo gisee sëriñ bi naan loolu Yàlla nangu ko, loolu lu njàngale mu xóot la. Loolu ci nga xam ne sëñ bi mooy sëñ bi. Fi mu ne nii complexe, xam nga man fi mu toll nii bu ma la ñaanoon mayoo ma rek, su ma génnee sax mën na maa sagu wala ma dugal yu kenn xamut na attay rek xam naa da. Waaye moom dafa wax ne loola la tax Yàlla nanguwu ko booba, moom xaj na nit ñi dañ ko jàppe woon boroom xam-xam bu am xam-xam rek di bind, moom it muy wane na am na xam-xam di bind. Waaye nee na loola nag bi mu demee nag ba ca mujjug njaareem ga, xabilta lii min asasin li bal sasin mu nabbahan fi saaka amal asasi. Daal di wax nag ne képp koo xam ne nag wa man araada an yantafiha fi dunya wal axira fal yajtahid fi ma katabtu fi baqiyati muksi ama sahidna bi karamin fa tilkal makatiba faaxat xayral qurani wal hadis qat'an walaha barakatun hasima. Moo tax loolu lu mat a taxaw la. Mu ne képp koo xam ne bëgg nga njariñul adduna ak loolu àllaaxira, Sëñ Tuubaa wax de, yow murit bi nga xam ne nag loolu rek nga bëgg, te yaakaar naa ne ku ne ci adduna njariñul adduna nga bëgg ak loolu àllaaxira. Sëriñ bi ne ni ngay def ba am ko nag mooy fal yajtahid, mooy na nga ijtihaad, wala si na jaahadu fii naa la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la mahal muhsinin. Na nga ijtihaad ci xam ci ama sahidna bi karamin. Nee na loolu diggante boobu di ama sahidna bi karamin, li ma ci bind fa tilkal makatiba faaxat xayral qur'ani wal hadis xat an walaha barakatun hasima. Loolu alquran ak hadis nee na looloo la gën a kawe, moo la gën a màgg, te barke bu mag a nga ca. Léegi kon nga bëgg a xam ama sahidna, kon da ngay def siin su tooy 1000 la, haa kubéer gi 5 la, deel gi 4 la, nuun gi 50 la, alif gi 1 la, baa gi 2 la, keef gi 20 la, raa gi 200 la, mu jox la 1322 ci hijriya. 1322 nag boo ko dóoree ci miladiya moo lay jox li tàmbali 1902 ba 1903. Kon sëriñ bi nee na li tàmbalee 1902 ba 1903 ba ni ma ñëwee 1912 njaareem ba bi may ñëw Touba gii 1927, li ma fi bind moo loolu alxuraan ak addis looloo la gën a kawe. Te nee na barke nga ca boo xam ne bu màgg a màgg a màgg, te nee na barke ba ca nekk nekkul ci yeneen taalif yi ma taalif. Moo tax rafaxa maa katabtuhu min asasin munabbahan fi rafihi fi talsasi. Wax na ne la nga xam ne sax suñ borom daf ma ne woon nangu lu ma la ko, bi ma demee ba nga xam ne damaa jeex takk ci moom, ba nga ne disituma dara dara dara, daf maa mujj ne ma loolu sax nangul naa la ko. Moom lay wax naan awalu mabtada bihi alqadimu tahaluqan bi man lahu taqdimu wa ashara alxidmata ama jaysashin wa qalbuhu admaraha min asashin. Parce que boobu it te teg fekk na mu xam ne moom ala kulli haalin naka jëkk mooy doon Xaadimu Rasul. Waaye gis nga mbindam niñ ci mën a def tawasul pour dellu ci Yàlla, mooy moom léppam Yàlla daf koo bëgg. Tuwasilu axlaami ilallahi abidan bila xalwatin walaahu abqa kama axna. Xasida yi day yëggale nit ci Yàlla. Fi ne lii la nga gis fii nit ñu ñuy tooñ, buñ dee tooñ murit saa dañu naan ah diw de léegi dafa egg ci Yàlla, muy lu jafe. Te loolu li ci gën a gaaw du kurus, du talzam, lu ismulaayil axzam. Ndax ismulaayil axzam li yan xaada indal bahri maa rumtu birida wali xaada sirrul ismi bi nasri wa nasmi. Nee na ismulaayil axzam suñ borom wommatal na ma ko, ya nga xam ne talzam la ñu tënk ko, maanaam lëm ko, suñ borom defal na ma ko ci li ma way ak li ma wesar. Ismulaayil axzam bu mën a doon, demal ba jubbuti, demal ba Sordaani, demal ñu jox la juróom-ñaari faate yooyu ñu dagg am sasun tasaqun tam sasin kasun xisisin xasam xasak yooyu mu jàpp fatiha, nga ñëw benn bayitu sëñ bi di ko wecc. Moo tax mu ne li yan xaada indal bahri maa rumtu bi rida walin xaada sirrul ismi. Ismulaayil azam bu ko nit bëggee, nga xam ne day yor kurusam, ñu naan diw de léegi dafa am aw tur, nga xam ne dañ naan la tur wi loo ko jënd, nga naan ah ki ma ko jox de tërbiyee naa ko juróom-ñaari at ba noppi, jox naa ko nangam, liggéeyal naa ko, mu doog a dagg tur wa jox la cat la. Sëriñ bi nag moom amut li muy nëbb. Li tax nga xam ne mu mën a digg àjjana, dafa yemale doomam ak doomi jàmbur. Fi ne rabbi bi maa yasrahu yaag sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu yéen a ci yem, moom rek lay jàng di buy ñaan, yow it moom nga dala ko nëbb. Sëñ Tuubaa nëbbunu ko ni ko sëñ Saalihu xamee ni nga ko xamee yow Mahamadou Lamine. Bu ko defee ila tawali fi yaqudullah asraara laa ilaha illallah. Nee na mbootum laa ilaha illallah, sëñ bi wax na ko léegi ci bayit woowu ci Masalik: amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Na bëri waaye nag xat qultu zalika bila israari wala ubali. Gis nga sànni xeer dafay yàgg de. Sëñ Tuubaa nii lii may wax faaliwuma ci ku may linkaar wala ku may wetti, waaye ku ma laaj foo ko teg danaa la wax demal ca la jiitu wala tujaadiloo, dégg nga fa fekk inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala sikrullahi akbar. Donte sax borom xam-xam yi werante nañ ci ne wala sikrullahi akbar mooy Ak takbiratul ihram bi ngay wax ci biir julli ci ak fatiha, xam nga fatiha sikkër la. Alxuraan suñ borom dafa xam ne alxuraan zikr la. Ndax suñ borom nee na maa ko wàcce, inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun. Dellu waxaat ne yonent bi wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sëñ Tuubaa ba muy jox waa daaray kaamil xaalis ba loolu la wax, wa haza zikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkirun. Kon alxuraan moom nga xam ne moom ngay jàng fatiha, jàng aw saar ak sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu, dañoo wax ne tudd yàlla googu ngay tudd yàlla ci biir julli gi, bu jël bu génnoon ci julli gi mu doon sport di. Kon sport rek lay doon, ndax loolu mbër yaa ngi koy def. Appuyer avant, jug toog, loolu bu àndut ak benn tur yàlla, dañoo wax ne kon mook entraînement képp a yem. Boo gisee Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina dégg diine, mu ne ah doom ak bari yàlla lu yàlla xool di xool di xool ba ne asa akbar, lii gën a rëy. Man boo jàpp naa te dootuma wa lafsu laa ilaha illallah afdalu man na taxu. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ñuy wax laa ilaha illallah moo ci gën. Nga xam ne nee na secret laa ilaha illallah suñ borom rocci na ko defal ko ko ci biir xasidaam yi. Te xam nga ne laa ilaha illallah, laa ilaha mooy nafyu maa laa yarda, illallahu mooy yusbitu kulla ma yarda, muy alkawnul kaw ni nga xam ne xajul ci balance, kenn du ko peese. Sëriñ bi nee na nag dañ koo rocc ci sekkereb laa ilaha illallah defal ma ko ci sama xasida yi. Te yow bu fekkoon tey ji damaa dagg benn tur rek boole la ci ismu zaati lu mel ne allahu, nga di ko wird, fi ne faaw man mi la ko jox ma defal la seen saafara soo xam ne boo demee ba sa bopp di tàng ba bala picc mee naaw, loolu ñu naan picc mi naawagut. Xam nga yooyu nag moom xam ne sëñ Abo ñoom ñi xam nañ li may wax, waaye balaa picc mee naaw, xam nga ab wird kat dëgg fi mu ne picc mi day naaw te du ko déranger. Saa bu picc mi naawee déranger la nag yàqu nga. Ab wird kat dëgg picc mi danaan fër mu yëg ko, mu yëg ne naaw na ba noppi te du ko déranger, génn na naaw. Waaye bu naawee ba noppi déranger la nag, mooy ka doon wird ba yàgg mu dañ per mi génn ci biti ne soxna si abal ma yet foofu, mu ne ko lu xew na jaay, mu ne ko maana yàlla tiifu, soxna si ne ko déet yàlla tiifu moom du def kenn dara, kon jàll nga ci leneen. Waaye sëriñ bi nag bañal la yooyu yow ngay dugg ci yoo xamut ak yoo xam ne boo ci tabbee mën na laa yóbbu ci gaal goo xam ne da ngay dugg di xuus te xamoo fooy teere ji. Sëriñ bi andil la ko, woyofal la ko, la nga koy wax ci ay junni doog ca am la ngay am, sëriñ bi defal la ko nga wax ko benn yoon rek am ci li nga ci am. Dinañ ci dikk lu mel ne wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Xam nga sëñ bi da cee boole ñetti aaya, day dawal wa kaana ba mu jeex mu dugal fastajaaba ñetti yoon, faaza lazina sahidu, di ko dawal ba mu jeex mu dugal falaa ta'lamu nafsun. Nga xam ne léegi loolu alquran la sëriñ bi jël di ci deeyale ak boromam, di ci def tawasul, te lépp suñ borom nangul ko ko. Kon murit bi nga xam ne dafa bëgg sëñ Tubaa te yaakaar ko, na xam ne sëriñ bi wajhal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaati qubilat wa sawmi. Julli sëñ bi bu waxee ne defal sama xasida yi, mu maanaam mu mel ne julli gu ñu nangu wala koor, du caage ne sëñ bi day wax ne xasida yeeg koor ak nangam, daa bëgg jaamu yàlla nga ngay def yool ba ca am. Yow mi jàng xasidaam yi nga am yool bu tol noonu. Te moom bu nee wàccaxal fixlu amru la, waaye maddaliyal xusna wa maddali sa yat man li yaqulu haaka xabla madiyat. Moom léeg-léeg suñ borom da koy teralee, defal naa la ko ba noppi, waaye ñaan ma wasala lil xaq min al xaqil mubin lii xaada maa baana, waaye nag wa maa laysa yabin. Am na loo xam ne génn na nit ñi sañ ko gis, waaye am loo xam ne sañu koo biral. Bu ko defee nag noonu muy ñaanee nag ne defal ma sama xasida yi, ku koy jàng am yoolub julli. Boo julli woon ba noppi te yàlla nangu julli ga, boo jàngi xasida yi nga am yool ba. Boo wooree ba noppi te yàlla nangu koor ga, boo jàngi xasida yi nga am yoolub loola. Wajhal midaadi fawqa kulli maa i barakatan ka matari samaay. Xam nga ñu ngi ci nawet, waaye sëñ Tuubaa ni muy ñaane sëñ Lamin dafa jéggi dayo, ndax barakatan ka matari samaay, gis nga fi ne amul lenn lu nit mën a lekk te du faatu, te matière première ba jógewul ci mbay. Matière première ba faaw rek lu mu mën a doon ci àdduna, te du xayawaanaat yi nga xam ne da nga koy reen di jël ndawal ga wala leneen, waaye lu ñuy lekk la rek ci gàncax ak lu mën a doon. Même xayawaanaat yi sax dañuy lekk gàncax googu nga doog leen mën a jëfandikoo yow. Waaye gàncax yooyu ci lañ jël première yàlla def ci seconde, transformé ko, jël bele bi def ci spaghetti, jël nangam def ci, nga xam ne amul lenn lu mën a dund ci àdduna te matière première bu jógewut ci mbay. Mbay moomu nag, ndoxum taw moomu ni mu barkeelee nag, sëñ bi moom suñ borom defal na ko xasidaam yi moo barkeelum ndoxum kaw, ndoxum taw ñoo tolloo. Xam naa yëpp daal
Sëñ Ibrahima, dañuy xam naa incha allah dinañ ñëwaat sax ci sëñ Abo ci li mu tàmbali woon ci xaside yi, waaye ni ma leen ko waxee woon ci ubbi gi, sëñ Abdou Lahad Diouf di jàngkatu xaside mi ngi fi.